Asalaamaaleykum mbokki internetu GPTV Sénégal ak mbokki téléspectateur Diofior TV Sénégal, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar, di jàllale suñu nuyoo ci bépp kilifa diine bu nekk fii nii ci Touba ak kilifa aada, di jàllale suñu nuyoo ci képp kuy wuyoo ci baatu laa ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Tey nag ñu ngi am mbégte ak kontante teewal leen fii ci Touba, comme niñ ko waxee woon rek, ngir toppal leen lépp luy information avant, pendant le magal ak après le magal. Comme niñ ko gisandoowee ni gan yee ngi ñëw bu baax a baax a baax, tali bi xat na, dal yee ngi ñëw, ñëpp a ngi ñëw. Tey nag ñu amoon mbégte ak kontante toppal leen lépp lu fi gan fii nii ci coono voyage yi ak tarifu màggal gi ak tarif yi nga xamante ni nii moom la gan yi ñëwee fii nii ci Touba. Tey nag ñu nar a dugg fii ci garage Touba pour xool bépp client bu wàcc rek, ñu tàllal la sunu micro, laaj la coono voyage bi ak naka nga ko dundee.
Waaw, yoon bi métti na, mais liggéeyal sëriñ bi, ku ne xam ne nekkul lu yomb. Wax dëgg Yàlla, sant nañ bu wér a wér, parce que chaque màggal day gën a yokk, chaque màggal day gën a neex, chaque màggal day gën a tawféexe. Am nañ mbégte bu baax a baax a baax a baax. Maanaam liggéeyal sëriñ bi moom, maanaam amul lenn lu ciy ñëw mu nekk loo xam ne day diis ci ñun wala day métti ci ñun. Lépp loo xamante ni ñëw na ci rek, dañ koy sante Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, parce que bëgguñ lu dul liggéeyal sëriñ bi, bëgguñ lu dul des ci liggéeyal sëriñ bi.
Ñu gis ni Touba nañu nekk, gan yu bëre na, murid yi gën a am pas-pas ak yokkute di ñëw ak tàngaay bii nii, naka ngeen ko dundee?
Waaw, amaan mbégte rek, amaan mbégte rek, tey sant sëriñ bi rek, tey wax ne jërëjëf Sëriñ Saliou Mbacké, sunu yaakaar ji tey ak ëllëg. Tey wax ne amaan nañu mbégte lool ci murid yëpp. Wax dëgg Yàlla, murid yëpp wuyu si nañ. Màggal day gën a yokk te day gën a neex te day gën a baax. Tey wax ne nanu gën a dëggal rek te gën a fas yéene liggéeyal sëriñ bi te da ci nekk rek, wallahi dina baax incha Allah. Waaw, loolu rek la ñu amaan mbégte rek, dañoo am mbégte lool, wallahi dañuy am mbégte saa su ne nii lañ koy amee. Dañoo am mbégte lool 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 sax, mbégte goo xam ne maanaam am na fu mu commencé waaye amul fu mu yem. Mais nag lii mooy liggéeyal Serigne Touba bi. Liggéeyal Serigne Touba bi moom maanaam amul tànk gi, amul te tànk ginnaaw, tànk kanam kese la am, maanaam amul sax ay tànk, maanaam kanam rek la jëm. Te ku nekk xam ne maanaam Serigne bi li mu liggéeyal sunu Borom bi subhaanahu wa taala ba Yàlla fayee ko lii, ku nekk xam ne ni maanaam nii rek la mun a demee. Maanaam yëfi Serigne Touba moom nii rek la mun a demee. Wallahi chaque jour rek maanaam dañuy gis loo xam ne dañuy jombal te dañuy jaaxal. Wallahi loolu lépp moom moo ko jaayante ak sunu Borom bi rek subhaanahu wa taala. Tey wax ne amaan nañu mbégte lool. Tey wax ne mbokk taalibe yi noonu góorgóorluwaat, gën a amaat pësteef, gën a xamaat ki ñu am, te xam ne maanaam dañoo am lu kenn amul. Maanaam Serigne Touba moom la kenn xamul. Ku gis ni Touba mel ak ku gis ni Touba mel tey, nga xam ne Serigne Touba sunu Borom bi subhaanahu wa taala fay na ko. Nga xam ne Serigne Touba suñu Borom bi fay na ko. Wallahi amaan mbégte rek, mbégte rek la ñuy waxee Fall yaram bi, mbégte rek. Wallahi ñu ngi santaat sunu sëriñ bi bu wér a wér.
Fan nga jóge?
Maa ngi jógee Kaolack.
Naka nga dundee tàngooru yoon bi ak xataay?
Dëgg Yàlla tàng na, xat na moom, mais sëñ bi moom jaral nañu ko, sëñ Touba jaral nañu ko, jaral nañu ko, dëgg Yàlla borom màggal bi jaral nañu ko.
Bi mooy sa première fois nga màggal?
Waaw, bi mooy sama ay yooni yoon may màggal si Touba.
Léegi yow ban mbégte nga yëg ci ñëw màggal si?
Kontaan rek, am contentement bu rëy, di ñaan Yàlla di ko fekke ay déwén yi bëree bëree bëri, at bu jot gën a xéwale, gën a Yàlla may ñu kàttan ak mën-mën gu ñu mën di ñëwee, ndax sëñ bi jaral nañu ko.
Di nga dem jumaa ja ziyaari wala?
Waaw, incha Allah dinaa dem jumaa ji ziyaare incha Allah.
Léegi yow lan nga ni wax lu tuut ci sëriñ?
Sëñ Touba de, sëñ Touba moom kenn la, amul morom, amul remplaçant, kenn la moom dëgg Yàlla. Moom di ñaan rek Yàlla di may ñu daal chaque année ñu koy ñëw di teewe si incha Allah, may ñu kàttanal doole guñ koy mën di màggal si chaque année incha Allah.
Dañoo seetlu ni bu màggal gi jubsee da ngeen di yokku tarif yi ba mu yokku, comme ça foo xamante ni tey 100 francs nga fa doon demee, ñu yokkal la ko 100 wala 1000 francs. Loolu pour la?
Waaw, loolu du suñ coobere sax, mais xam nga liggéey bi moo demee noonu ak xat-xat yi quoi, parce que da ngay xool fi nga doon def ay une heure de temps, boo fa doon dem tey da nga def 3 heures de temps nga doog faa dem quoi. Loolu moo tax ñuy yokk paas yi. Ak itam comme yow am na ñoo bàyyi si yow fa nga jógee, dañ lay jox nga lekk, jox la nga naan, te foofu am na ku mu koy jëlee. Ñu itam lu itam li ñuy jox suñuy gañ ci gan ñi ñëw ci lañ ko mën a jëlee quoi, mais du dara. Suñ sañan dañ ku ñëw dañ lay may paas, mais affaire yi moo demee noonu quoi.
Waaw, kon loolu la. Léegi yow lan ngay wax ci gàmmu, ci màggal gi du moins?
Màggal gi moom xanaa di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi rek te wér, di ñaanal ñi nga xam ne ñoo ñëw, yal na leen Yàlla indi si jàmm, yóbbuwaat leen si jàmm, ñu fekk ay ati at. Màggal gi neex na trop.
Màggal bi moom neex rek moom, waa ñi siy ñaan rek ñu koy fekkee ay ati at, Yàlla fayal ñu sëñ bi, fayal ñu ko boppam, fayal ñu njabootam ñoom ñëpp, waaw.
Bi mooy sa première ñëw fii Touba wala?
Non, bëri na li ma fi ñëw moom, bëri na moom li ma fi ñëw moom, mënta jeex moom.
Ba boo fi ñëwee di nga dem ba jumaa ja ziar?
Waaw, incha Allah. Kon bu ñu demee kay dinañ dem, incha Allah, bu soobee Yàlla.
Waaw, yoon bi moom wax dëgg Yàlla métti na trop, wax dëgg Yàlla métti na trop, waaye nag sant Yàlla rek, parce que ak mbégte rek lañ ci am. Li ñuy wax daal moom mooy ñi nga xamante ni ñoo ci kaw yoon bi, nañu gën a bàyyiwaat xel que ni ay doomu aadama lañu yëpp, ñu bañ a jiital xaalis bi te jël lépp rek dugal ko ci liggéeyal sëriñ bi, te maanaam daw nànk, comme naka Sëriñ Fall daan waxee rek, di daw nànk, di dal nànk. Maanaam ku nekk jàpp ne que yow maanaam oto bi boo ci defee lu warul rek, maam sa bopp nga ko def. Su ko defee jàpp naa ne kon mbokk taalibe bi yëpp dañ yegg si jàmm, ñëw si jàmm. Di wax ne ñi ñëw ñëpp Yàlla nañ delluwaat ci jàmm, Yàlla na sama borom bi nangu lépp loo xamante ni moo ci fi andi. Dañ xam ne dëkk bu sell bi lañ ñëw, dëkk bi nga xamante ni Yàlla sunu borom bi da koo taaral, maam jagleel ko sëriñ bi. Kon ku fi ñëw rek dafa am noo fi ñëwee. Kon nag jàpp naa ne dëkk boo xam ne maam dafa set ba pare, ku fi ñëw war nga fee yóbbaale ak set. Waaye fu set ba pare nga ñëw fi ba pare yóbbaale fi ak tilim moom, wax dëgg Yàlla yaakaar naa dara jaru ko. Kon mbokk taalibe bi ñu gën a jaajuwaat, gën a liggéeywaat bu baax, gën a xoolaat bu baax fi ñuy teg seen tànk, gën a xoolaat bu baax liñ fi indi. Ku fi ñëw moom ngir set ba pare yóbbaale tilim, jàpp naa ne dootoo set ba abadan. Kon nañu gën a xoolaat bu baax suñu doxalin, gën a xoolaat bu baax suñu jikko. Ñu ngi leen di sant nag yéen waa seen bi, wax dëgg Yàlla seen liggéey am na solo lool. Gis nañ ne seen taxawaay kii na, seen taxawaay am na solo lool, parce que yéen a ngi fii sànq ba tey ci biir nit ñi, maanaam nekk fii di dem te li yombul. Gis naa ne ay ndaw ngeen, wax dëgg Yàlla ay jàmbaar ngeen, wax dëgg Yàlla liggéeyal sëriñ bi képp a leen ñor. Tey wax ne balaa déwén Yàlla ngeen ci gis lu kawe seen njortu ci barke alxuraanu karim. Maanaam sëriñ bi moom képp ku ko lebal ker mu fay la guddi, képp ku ko lebal naaj mu fay la ker. Kon Yàlla sa borom bi teg leen loxo, Yàlla sëriñ bi teg leen loxo, li Yàlla dem ba nekk télé ci barke alxuraanu karim. Yàlla mën na ko te Yàlla na ko Yàlla def. Sant nañ bu wér, gërëm bu wér, di wax wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xanaa Serigne Touba nekk suñu sëriñ rek, lépp nekk xéewal comme géej, ñu ñëw rek màggal si.
Léegi mën nañoo xam ban coono ngeen daj ci tali bi, comme que diggante Kaolack ak fii sori na?
Coono bi de daanaka fii la, ndax wax dëgg Yàlla biñu demee garage dañoo luye lu yaas mu ñëw boo fii na duñu eggale, fii la mën a yem. Fi mu ne ñu ngi jël ñaari kii, ñu ngi jël ñaari sareet di dem ancien garage. Bu ñu wàccee waat dinañ fa wut taxi mu joom ñoo jàllale ñu dem jannatu. Jannatu dañ jëm Mawdi bu Fawzeyni.